Xam naa ni ñu bari ci yéen ñu ngi jóge fu sore sori. Chine réew mu xaw a yaatu la. Am na ñu bari peut-être Sénégal duñu mën a natt li Chine nekk, waaye diggante réew mu mel ni Sénégal te ñun bu ñuy def campagne électorale dañuy sonn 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 parce que dañ naan réew mi dafa rëy, 196 kilomètres carrés nga mën koo natt ci 9 500 000 kilomètres carrés. Loolu mooy Chine. 196 000 kilomètres carrés, boo doon diviser 9 500 par 196 000, xaw ma lan ngay jot. Waaye réew mu Yàlla may la ci ni mu toll. Te xam naa ni am na ci yéen ñoo xam ne def nañu 1000 kilomètres wala 2000 kilomètres wala 3000 kilomètres pour ñëw teew si fii. Kon ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen feddali kóllëre gi ñu am ak yéen, di rafetlu it jotaay bi nu mu tëree. Wax dëgg Yàlla, ci tey, ci dal, ci discipline. Waaye loolu bettuñu, ndax nit ñaare fa nga ne day am jeexital ci yow. Réew mi ku fi ñëw, li lay njëkk a frappé mooy discipline ak organisation, te loolu la ñu gis ci jotaay bi. Xam naa ni sax du ngeen ay orateur yu mag. Ñu am na ñenn ñoo xam am na amaana bi ñu jóge réew mi waxkat yu rëy la ñu woon, waaye fi mu ne nii mënatuñu wax ndax réew mi bëriwul wax. Serigne Dieng moom gis naa ni waa ji da koo perturbé rek mu jeexal, xamatu la muy wax. Kon loolu yëpp ci màndarga la ci jeexital gi nga xam ne environnement bi nga nekk mën na ko am ci yow, muy enseignement yu rëy ñu war a jël ñun ci Sénégal. Développement dafa am lu mu laaj ak lu muy ànd ak, te li ci jiitu mooy vision bu leer naññ ci fa ñu bëgg a jëm. La ca tegu mooy organisation, méthode ak discipline. Yooyu fu mu daje rek, développement dina fa yomb. Fu mu ñàkk rek, pënd bay bëri. Waaye saa su ne bu ñu toogaatee ba def évaluation, nañ gis ni avancé wuñu lu bëri. Ñu am mbégte ci teew fii. Ay tànk yëkkati woon ñu ci autorisation président de la République. Ma leen di jottali ab nuyoom moom it. Ñu ñëwoon pour feddali kóllëre gi nga xam ne dox na suñu diggante ak réewu Chine. Monsieur l'ambassadeur wax na ko léegi. Defe naa réew bi ëppal njëriñ, waxuma Sénégal waaye Afrique dans son ensemble, ci jamono ji ñu toll, mooy réewu Chine. Ñoo dégg nag seeni kilifa wax ni la ñuy def fi mu toll nii xeeb nañ ko lool, te dañ koo bëgg a yëkkatiwaat ci niveau boo xam ne niveau bu am solo la. Waaye nag ndimbal ci loxol borom. Il faut que ñun réewu Afrique yi ñu defaruwaat, defaraat suñu bopp ba ku ñuy jëflanteel njëriñ muñ tee feeñ. Loolu lu am solo la, ndax bu ngeen seetee li Chine jàppale suñuy réew yépp, teewul lenn ci njàppale googu jëfandikooñ ko niñ ko war a jëfandikoo, ba tey moo ñu jural situation bi ñu fekk ci réewum Sénégal. Te situation boobu it, li muy yàq ci réew mi kenn xamul nu mu toll, ndax lii ñuy def nii yépp doxu defar la. Ma jox leen ci màndarga bu gàtt rek, mooy tey bépp projet boo xam ne Chine ma ngi ko doon def Sénégal, ma mën cee lim lu mel ni autoroute Mbour Kaolack, mën cee lim li mel ni projet hydraulique rural bi nga xam ne mu waroon permettre suñu mbokku kaw ga li ci bëri mun a jot ci ndox gu sell, ak yeneen ak yeneen. Yooyu yépp fi mu ne nii Chine da cee teggi woon tànkam, ndax bañ koy xaatim Le Sénégal jëloon engagement ci ñi ko doon xaatim, dañu ne boru Sénégal du weesu 70%. Loolu lañ ko xaatime woon. Kon gis ngeen jëf ji fi ñi fi jóge bàyyi ci ñàkk a wax dëgg ci koom-koomu réew mi. Gis ngeen conséquences yooyu, te ñooñu ñooy taxawaat tey nekk ci télé naan réew mi doxul. Ñooñu nga xam ne ñoo dugal réew mi ci guuta ba tey suñu partenaires yépp, yéen ñëpp dégg ngeen ni Fonds monétaire international suspendre na programme bi depuis un an, décaissé wul, te lii moo ko andi. Suñu partenaires bilatéraux yi kazalika. Gis nga président Diomaye Faye ak gouvernement Sénégal, waxuma ko nag pour bàkk suñu bopp, waaye ñu réew mi war a féliciter lañ, ndax malgré tout nag ba tey jii weer wu ne ñu fay suñu bor, weer wu ne ñu fay salaire yi, weer wu ne li war a dugg ci réew mi dugg ci li ñuy soxla pour faj aajo Sénégalais yi. Kon loolu baax na toujours ñu koy fàttali ni responsabilité ci liñ la dénk, gestion publique, nga teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg, teg ko ci qualité. Te lii bañ koy wax, defe naa ay 2018 Assemblée nationale lañ ñëwoon Sénégalais yi, ku fi jot réew mi di nga def ay weer yoo xam ne yaa ngi essayer suul kàmb yi gaa yi gasoon. Loolu lu ñu waxoon la balaa élection 2019. Ma leeral nii ndax dafa am solo. Tànk yi rek ñuy dox, am na lu bari loo xam ne mu ngi koy far, ndax ñoo ngi doogee ci salle bi gannaaw audience yi ñu amoon ci suba, muy ak premier ministre ak son excellence président de la république, muy audience yu am solo. Ñu jëlee fa lu bari te mu firndeel cër bi nga xam ne njiitu Chine yi jox nañ ko Sénégal. Loolu sas la ci ñun ñii di jiite Sénégal tey, waaye sas la ci yéen ñii nga xam ne yéen a fi représenté Sénégal. Man de ñeme naa wax ni fee waa Chine teg Sénégal, gaw ma ni teg nañ fa beneen réewu Afrique, gaw ma ko. Te seen kilifa gi gën a màgg ci kilifa yi tey dafa wax baat bu am solo. Dafa wax ni Sénégal ci bëtam moom mooy la perle de l'Afrique. Loolu témoignage bu am solo la boo xam ne sas la ci ñun ci fexe ba li amoon ba tax Chinois yi xaw a tiit ba teggi tuuti seen tànk bu musa amati ci suñu diggante ak ñoom. Waaye sas la ci yéen ñi nga xam ne it yéen a fi teewal Sénégal. Ñuy sant Yàlla nag bi seede yi doonee benn, ndax fi ñu jaar ñépp nag, kilifa yi ñu fa fekk, muy les autorités locales, autorités provinciales yi, muy les autorités nationales, waaye sax muy yenn entreprise yi nga xam ne jot nañ leen gis jëflante ak ñoom, ñoom ñëpp dañoo di wax seede gu rafet ci Sénégalais yi nekk fii ci Chine. Kon dañ leen di gën a soññ rek, foofu ngeen teg seen tànk, ngeen gën cee góorgóorlu. Waaye li am solo ci la ñu jàngat ci daje yooyu, wax naa lii suñu responsabilité, ñu war cee liggéey. Li ci ëpp solo mooy relancer la machine suñu digganteeg Chine. Te tey loolu moo feeñ ci waxtaan bi. Ma jox leen ci misaal yu gàtt. Bi ñu waxee kilifa réew mi ni ci suñu gis-gis am na loo xam ne togg nañ ko, ndax bi ñuy ñëw dañoo préparer suñuy dossier, ñëw ak suñuy proposition, amoon suñuy priorité. Bokk na ci priorité bi mooy le secteur de l'énergie. Yàgg ngeen ma dégg samay discours, ma ne bu ñu régler problème mu énergie, régler problème mu Sénégal. Te ca rencontre yi ñu doon am léegi, li ko firndeel rek mooy lenn ci Boîte yi ñu doon dajal après-midi bi, def nañu neuf audiences. Daanaka ñi ñu dalal ñépp, société la yoo xam ne ñu ngi ci top 500 ci sociétés yi gën a màgg ci àdduna, te ñoom ñépp wax nañu seen yéene wala seen décision sax ñëw établir au Sénégal. Waaye bi ci gën a am solo mooy ki nga xam ne yéene mooy ñëw taxawal aciérie ci Sénégal. Xam ngeen aciérie du industrie bu ndaw, c'est de l'industrie très lourde. Ci li mu wax dafa poser problème mu énergie. Moo tax di ngeen comprendre ni la ñu doxi woon temps yële ci yenn réewu Afrique yi mooy fexe ba la fa am ci koom, rawatina ci ressource naturelle, lu mel ni fer wala lu mel ni bauxite ak yeneen ak yeneen, te ñoom amuñu stabilité bi Sénégal am, waaye amuñu source d'énergie yi Sénégal am, ndax léegi Yàlla may nañu gaz. Ñu ne loolu dañu fexe ba loolu nuñ koy indee Sénégal, transformation ñu def ko Sénégal. Yooyu noonu nga xam ne nag dafa laaj ay moyens muy capital, waaye dafa laaj xam-xam muy technologie. Ñu ne nañu mottali si ci réew mu mel ni Chine. Ci daje yi ñu doon daje tey, bokk na ci li gën a am solo boo génnee ñi ñëw ñépp wax seen yéene ci taxawal ay centrale électrique au Sénégal, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a investir ci industrie léegi. Te bi ma ci gën a frappé mooy industrie métallurgie boobu, te ñooñu ñoo gañe tey, ñoo yor tey mine bi ëpp doole ci Afrique yépp ci miinu fer, te mu nekk fële ca Guinée. Waaye ñu bëgg ñoom la usine bi koy transformer, ñu andi ko def ko biir Sénégal. Kon loolu daf ñuy gën a réconforter nii vision bi ñu am, parce que vision dafa am solo. Dañ leen yàgg a wax ni la ñu Yàlla may ci alal warul génnati brut du continent, waaye dañu war a fexe ba téye ko, transformer ko ci continent bi. Te mu commencé ci li ñu moomal suñu bopp ñun Sénégal, phosphate bi nga xam ne saraxe woon nañ ko ba depuis 1988 ba léegi mu nga ci loxo waa bitim réew, amuñu ci dara. Noonu ci zircon bi, noonu ci napp gi, noonu ci fer bi nga xam ne dégg ngeen bi ñu ko bëggee joxe fii quelques années ci gannaaw, man maa njëkk a génn def sama conférence de presse ne dañu nangu ñu jël suñu fer jox ko entreprise bu tuddoon Tosyali ci anam yoo xam ne baaxul ci Sénégal. Gannaaw Yàlla, loolu moo ñu may ñu fekkee fer bi, ñu fekk ko fii. Lu woon loolu tayle nañ ko bu yàgg. Ak yeneen ak yeneen, ba ci gaz bi nga xam ne am nañ ko, waaye ci anam yi ñu ko négocier ñoom tey, boo moytul ci 20 ans yi di ñëw, toq la ñuy am ci gaz bi. Moo tax toujours may lancer appel Sénégalais yi, ndax xeex yi ñu sumb pour fexe ba loolu lépp teguwaat suñu loxo, ñu jàkkaarloo nag ak ay multinationales yoo xam ne seen doole ëpp na doole état. Yéen a ngi dégg contentieux bi am suñu diggante kenn ci ñi yor suñu pétrole bi, ma nga léegi au niveau arbitrage international. Xeex boobu ñun de am nañu suñu fit, am nañu suñu fulla, dinañ ko teg ci xam-xam. Waaye li koy gën a yombal mooy le peuple sénégalais def bloc derrière nous, parce que ku peuple bu def bloc derrière ses leaders rek, amul lu la mën a të ci àdduna. Yii nag bokk na ci li ñu andi woon ci Chine ak yeneen yu mel ni jëflante ci wàllu finance publique. Ndax wax naa léegi situation bi ñu fekk finance su réew mi. Biñ ñëwee, li ñu waxtaan ak kilifa réew mi ba tey jii ci jotaay bi ñu am, feddali nañ leen ni ñun Afrique boobu nga xam ne da daan tàllal loxoom di yelwaan ak di saraxu, Afrique googu jeex na bu dee Sénégal en tout cas fii rek Yàlla ngi fi teg. Kon ñun partenariat la ñu ut si, partenariat gagnant-gagnant équilibré. Investissement la ñu bëgg ci réew mi. Te koo xam ne nag mu ngi wut fu muy fanaan ak ku it ku ko wéttali, defe naa loolu la ñuy wax foofu, jafe-jafe du fa am. Chine dafa toll foo xam ne moom ci boppam dafa soxla débouché, dafa soxla ay marché, dafa soxla génne dooleem, parce que doole gi xajatul ci Chine kese. Li mu dajale ci capitaux, dajale ko ci Technologie, dajale ko ci xam-xam, dafa soxla génne ko. Afrique toll foo xam ne nag moom dafa soxla investissement, soxla technologie. Fii ñu toll ñun, foofu la Chine tolloon ba 1978 bi ñuy ubbi li ñuy wax socialisme de marché bi nga xam ne président Deng Xiaoping moo ko ubbi, signé ko ak président Amérique. Ci la occidentaux yi ñëw investir massivement, andi capitaux, andi xam-xam. Chine profité ci loolu ba rattrapé, ba tey mu dépassé presque tous les occidentaux ba mu des États-Unis. Foofu lañ toll ñu nit. Loolu la ñu ut si fii. Ñëw ñu saraxu, ñëw ñu yelwaan. Xam nañ lan mooy suñu potentiel réew. Te discours boobu bi mu tombee ci nopp ñi ñu doon waxtaanal, ñun gis nañu effet bi mu def ci ñoom ak engagement yu jël ci accompagner ñu ci loolu nga xam ne mooy suñu mbébét. Waaye donte wax nañ leen ni ñëwuñu pour tàllal loxo, lu gaaw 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 moom président Chine yëkkati na ay milliards yu takku ne lii don la goo xam ne maa ko jox Sénégal. Du lu ñu ñaan de, du ñu ñaan de, ñaanuñu ko, waxuñu ko sax lu jëm ci loolu, moo ko defal boppam. Tey boo seetee stock, boo seetee tey li nga xam ne mooy li nga xam ne stocku don bi nga xam ne Chine jox na ko Sénégal te jëfandikooguñu ko, mat na 100 milliards yoo xam ne donation la. Loolu bokkul ak les prêts concessionnels nga xam ne lu ñuy lebal la ci anam yu yomb, bokkul ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey Chine mu ngi koy def. Kon réew mi réew mu jara jaxasool la. Te li ñu gën a neex ci suñu coopération ak Chine mooy Chine dalay fekk ci say valeur, respecté la ca. Du ñëw ne la man système bii laa bëgg nga appliquer ko sa système politique, du ñëw ne la sa nekkin ci wàllu société nii laa bëgg mu demee. Ay waxu genre rek, waxu ñàkk fayda yooyu, ñoom duñ la fekk. Li nga gëm yow, dañ lay fekk ci loolu, bàyyi la ca. Loolu mooy coopération bu ànd ak respect. Ci jamono ji nag ñu toll, te loolu lu ñu waxtaanee lu bari la tey, nga xam ne àdduna bi dafa am reconfiguration. La géopolitique mondiale dafa nekk ci pleine phase de reconfiguration. Réew mu ne da nga war a def des choix stratégiques. Partenariat stratégique bi nga xam ne am nañ kook Chine, te gëm naa ni bu ñu jógee ci visite bi dina egg niveau bu musuta egg. Dàqante lak suñu option ni ubbeeku nañ ci àdduna yépp nag, ñépp la ñuy liggéeyal ci respect, ci partenariat bu équilibré, kenn ku nekk gis ci sa bopp. Dàquñu Occident, dàquñu les pays arabes, dàquñu rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal biir continent africain. Loolu mooy suñu gis-gis, suñu option diplomatique, waaye lépp ci respect rek. Kon li ñuy jàngat mooy réew lu koy tabax du caaxaan. Sama waxu démb ba may nekk opposition, taxaw assemblée ne leen caaxaan tabaxul réew, mooy sama waxu tey. Lu ñuy liggéey la méthodiquement, patiemment, avec endurance. Chine gii bi ñuy démarrer, lu ne daj nañ ko. Ay nit dee nañ fi ngir xiif, amatuñu woon lu ñu lekk fii ci Chine ay quelques années ci gannaaw, yàggul noonu. Lu ne daj nañ ko balaa ñu yegg si fii ñu yegg. Waaye dañoo am des dirigeants yu gëm seen bopp d'abord, fixé woon un cap ne fii la ñu bëgg a jëm. Juum nañ seeni njuumte, waaye au moins seeni choix la woon ñoom, kenn imposé wu leen ko. Jàng ci seeni erreur, defarwaat ba tey ñoo nekk lii ñu nekk. Loolu lu ñu war a inspirer la. Kon ñu ngi am mbégte ak kontante di dellu sant borom bi bi ñu mayee ñu ñëw ci dëkk bi, ñu dalal ñu ci fi nii ñu fi dalale. Bi ñu waxee président Xi Jinping tey nii, ci loolu ñu xalaat bokk na ci nu ñuy def ba province Chine yi, comme ñun ñi ngi ci defaraat li ñuy wax les pôles de développement. Gis ngeen li ñu proposé mooy huit pôles de développement, benn bu nekk am ay réalités socioculturelles Mais aussi am un potentiel économique. Bi ñu ko nee ci suñu xalaat, dañoo bëgg benn pôle de développement bu ne ca Sénégal am benn sorte de jumelage, mais pas jumelage folklorique yooyu ñu doon def ci cadre décentralisation, jumelage yoo xam ne échange culturel kese la. Ñun suñu problème fi mu ne nii du problème culturel, donte am na solo trop, sëñ bi wax na ko léegi, ci biir lay bokk, waaye culture boo xam ne day jur koom, du culture folklore kese, tëgg fecc, mais culture buy jur koom. Moo tax suñu principal problème, problème mu koom la. Notre problème est économique. Moo tax ñu ne ci jumelage yooyu ñu bëgg, boo jëlee province su Xinjiang lañ koy xaw ma ni ñu dafay jumeler ak pôle de développement nord au Sénégal, ñu fexe ba mu doon loo xam ne dañ koy tënk ci développement économique gu pôle boobu. Parce que li ñu jàngat ci seen province yi fii mooy province yi, donte état unitaire la, mais province bu nekk may nañ ko benn liberté. Ba pare ñoom province yi dañu nekk en concurrence seen diggante, kan mooy gën a am résultat économique, kan mooy ëpp contribution ci formation PIB wu réew mi. Province yi ñu visité, li ñu lay njëkk a wax mooy nous sommes la cinquième province en termes de contribution au PIB. Ñun ñoo am siège u entreprise yu gën a mag fii ci province bi. Province bi miracle économique la, ndax 20 ans ci gannaaw fii la tolloon, gis nga léegi fi mu nekk. Esprit boobu la ñu bëgg ci ko partager ak ñoom, et si forme jumelage yi ñu bëgg a def mu jur lu bari ci réew mi ci diir bu gàtt. Te province laa wax, ma fàttali ni Sénégalais yi nag, benn province su Chine mat na juróomi yoon Sénégal ba mu daj, bi ci gën a tuuti bokk ci, waxuma la ci superficie waaye ci koom. Waaye biñ ko ko waxee, dafa tëb ci idée bi, ne idée bi rafetlu naa ko, bii moom gëm naa ni lu ñu war a appliquer la, te joxe naa ndigal pour ngeen liggéey ci ak suñu gouvernement pour ñu xool nu ñu koy matérialiser. Moo tax ñu ne leen fi ñu toll nii, ñu nit weesu nañ fu ñuy demee rek pour récupérer la nit ñi xalaat ba pare dem, waaye toll nañu foo xam ne am nañu maturité, am nañu xam-xam, am nañu gis-gis, am nañu ressources humaines yi, ba fu ñuy dem naam dinañu jël si, waaye dinañu yóbbaale ñu nit, parce que loolu am na solo. Noonu lañ ko ko waxee ci li nga xam ne mooy xalaatam bu am solo boobu ñu koy woowee la ceinture et la route. Ñëpp xam nañ ni gis-gis bu mate la ci globalisation ak nu ñuy def ba tourner économie mondiale, waaye lépp tourner autour de la Chine, mu doon benn système de redistribution boo xam ne kenn ku ne diñ ci gis sa wàll. Ñun bi ñu ñëwee dañu ne lii de Sénégal mooy réew bu ko njëkk bu ci njëkk a adhéré ci Afrique de l'Ouest. Waaye ba ña fa new, ñi fi newoon bañ cee adhéré, dañoo ñëw gis affaire bi rek ne baax na, nañu xaatim, parce que ñoom xam naa li ñu doon njëkk a gis mooy lii de ku ko signé, xam naa Chine dina waddal dara mu ñëw. Waaye ñun Afrique xanaa kay buñ ñu andilee dara, ñu nit ñu xalaat ne ñu nit yokk nañ ci lii. Moo tax bi ñuy ñëw dañoo andi suñu xalaat, ndax ñun commencé woon nañu liggéey ci lu mel noonu, mais biir Afrique. Mooy li ma leen wax ci li ñu commencé ci tournée ngeen gis nu ñuy def ba koom-koom bi ñu bokk te ñenn ñi am jafe-jafe yu ñeneen ñi amul, suñu mutualiser dinañ ko mën a exploiter biir Afrique, def ci valeur ajoutée, doo ko génne. Nga xam ne fer bi nekk Guinée, bu dee Guinée 100 la ci doon am bu ko jaayee brut, buñ ko àndee Sénégal ñu transformé ko, peut-être dinañ ko jaayee 1000, Guinée am ci 500, Sénégal am ci 500. Noonu ca la lekk Sierra Leone ak feneen ak feneen. Mais loolu même modèle bi la que lii nga xam ne président Xi Jinping def na ko, xalaat ko ci li mu tuddee la ceinture et les routes. Moo tax ñu ne ko ñu nit dañoo andi suñu ceinture ak suñu route, ngeen war ñu cee fekk si, andi seen doole, andi seen xam-xam, andi seen alal. Waaye li ñuy liggéey foofu dina duggaat, dina rejoindre la grande ceinture et la grande route. Loolu bokk na ci li ñu bëggoon a partager ak ñi ñu fi dalal tey, te ñoom it ñu rafetlu ko bu baax. Boo ngeen gisee nag ma def résumé bi yëpp, mënoon naa ci continuer parce que visite bi ça a été tellement riche.
Que coono gi sentiruñu ko. Dafa mel ni ñu ngi Chine depuis un mois. Te gëm naa ni bu dee Chine jàppoon na ci image Sénégal benn ci lu rafet, te tey président Xi Jinping loolu la wax ne suñu jotaay gii ñu am ak li ñu seq ci waxtaan gën naa leeral suñu compréhension ci Afrique. Kon loolu ma jàpp ni lu ama am solo ci objectif yi nga xam ne amoon nañ ko ci visite bi. Bu ngeen gisee nag ma koy leeral, c'est que maa ngi waxtaan ak yéen, waaye maa ngi waxtaan ak Sénégal yépp nag, di bëgg ñu gëm suñu bopp. Réew mi buñ ko fekkoon sax ci situation boo xam ne situation bu stable la, ndax bu leen fàtte ni première alternance am na Sénégal en 2000. Président Abdou Diouf bi muy dem dafa bàyyi tous les clignotants au vert, bàyyiwu fi dettu 120 %, bàyyiwu fi déficit budgétaire de 11 ou 12 ou 13 %, waaye daf fi bàyyi woon fekk ñu jóge ci ajustement structurel yi, mu bàyyi fi les clignotants au vert. Kon Ablaye Wade bi muy jot réew mi dafa waroon ñëw rek teg programme mu dox. Président Macky Sall bi muy jot réew mi daf fi fekk réew mi clignotant yi nekk au vert ci liggéey, waaye initiative yi nga xamoon ni ay initiative PPTE, ñu effacé wu ñoon une partie de la dette ak yu demee noonu, mu ñëw fekk fi dette boo xam ne su ma juumul 34 % la woon, su ma juumul. Xam nga loolu ute na ak dettu 100 %. Fekk fi woon déficit bu mel nii. Ñun ñoo am malchance ñëw fekk fi réew bu ñu miine ba pare. Heureusement bi ñu yegsee, parce que bu doon ñii ñoo naroon continuer, dañuy xëy rek, xam nga tuyau bu nëb, doo xam ni tuyau bi nëb na, da ngay jékki-jékki rek gis ay tepp-tepp ndox, nga commencé gas rek mu exploser sa kaw. Loolu moo naroon dal Sénégal. Waaye bu ñu fi fekkoon sax réew mu mel noonu, te ñi ma cité yépp amoon seen premier mandat muy 7 ans, ñun ñu am 5 ans, 2 at wàññeeku na ci, ñu war a rattraper ce gap. Bu ñu fekkoon réew mu stable ci indicateurs yi, du tee pour jëlee réew ci sous-développement yóbbu ko ci émergence, doog a xalaat dem ci développement. Gisaguma ci àdduna ku ko réussir ci 10 ans wala ci 20 ans, waxuma laa ci un an. Waaye li am solo mooy jéego yi ñuy teg fi mu toll nii, est-ce que mu nga jëm ci foofa? Jéego ci am gis-gis d'abord. En tout cas ñi ñu dajeegum ñépp nag, ba ci kilifa réew mi, rafetlu nañu vision 2050 te jël nañu engagement accompagner ñu si. Su programme bi bonoon duñ ko def. Ñaareel bi mooy réforme yi nga war a def pour réformer état ba mu doon état bu orienté vers le développement, est-ce que ñu ngi ci jéego yooyu? Mesures yi nga war a jël ba ger jeex ci réew mi, ba kenn dootul am sañ-sañu, parce que gis nga fléau bi gën a rëy ci réew mooy jël alal réew mi. Sénégalais dañoo soofantal loolu. Réew yii de ñoo ñu ëpp doole fuuf, waaye gëw ma ni nit ñeme na fee jël 100 millions, waxuma laa ay milliards. Ñun nag mën nga jël ay milliards te buñ la wooyee ne la ñëwal layoo, ñu ne traque politique, nit ñi dañoo soxor rek. Réew yi foofu la ñuy sutante. Demal Amérique, demal Europe, fépp foo dem fu ñu développé, ku ñu dénk da ngay xam ne lii alalu réew mi la. La nga am yow mooy la nga déglanteeg réew mi ci payoor. Lu weesu loolu, loo ci jël def nga musiba ci réew mi, wax ma laa nag di jël ay milliards. Est-ce que jéego yi ñu tànk yi ñuy teg mi ngi jëm ci jëlee fi loolu définitivement, ba ñëpp xam ni dërëm gii ci hôpital la war a dem, waruma koo laal, dërëm gii ci école la war a dem, waruma koo laal, dërëm gii ci ku électricité bi la war a dem, waruma koo laal? Est-ce que jéego yi ñu war a def pour jot suñu souveraineté mooy fexe ba alalu réew mi ñu delloosi ko ci réew mi, est-ce que ñu ngi ci tànk yooyu? Parce que loolu, régime bu réussir réforme yooyu, la ca des teg ay briques rek mu jëm kaw. Ci tànk yooyu la ñu nekk di ñaan Yàlla jàppale ñu si, waaye it Le peuple sénégalais, ñuy ñaan mu doon un peuple conscient, parce que ñii essaie yàq xel yi bëri na. Ku ñu dénk réew 12 ans defoo fi dara, nga ñëw ne ci ay weer nga ne yow léegi yaay opposant ba am takk say rajo ak say kii di wax. Defe naa dañ leen ko yombalal rek. Man de, bu doon man ak man dong, Yàlla xam li tax new ma président. Bu doon man ak man dong, wax ji dina néew léegi ci réew mi, parce que ñi warul wax rek kay wax.